الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal àq, di leen baal àq ci bis bu tedd bi, ci bis bu màgg bi di yawmul jumuha. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala yeesal ak njéggal ci mboolem jullit ñi, jafe-jafe yi nga xam ne jullit ñi tamit ñu ngi koy dund ci mboolem àdduna bi. Yàlla sunu Borom dimbali leen ca kàttanal leen ca defal leen ca tawfiix ba lépp teggiku wala lépp oyof tooyu. Di ñaan subhanahu wa taala lépp loo xam ni sant nañu ko ñu nekk ay jaamam yi nga xam ne mutuñu ko ay jaam, waaye lépp loo xam ne sant nañu ko rek mu defal ñu tawfiix ak ndimbal joo xam ni ak kàttanam danañ ko defee nan nga xamee ni noonu la ko bëggee ak na nga xamee ni noonu lañ ko taamee, ca lépp loo xam ne rëq-rëq la wala loo xam ne kii ci. Di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu ci ak njëggal, ca tamit defal ñu ak tawfiix ci ñu tegu ci fi nga xam ne foofu la bëgg moom ñu jaar fa ca tegu fa. Ci bis bu tedd bii ñu génn nag muy bisu Korite, ca di siiw fu mu mën di toll di baalonte ak. Kon loolu ci li ñuy wax wax ju gàtt rek ñu gën caa bàyyi xel, ndax dañuy wax ni doomu aadama lépp loo xam ne dox na digganteem ak Yàlla sunu Boroom, xëy na Yàlla jéggal ko ko lu yomb lay doon, waaye li nga xam ne moo koy kale te muy nekk jafe-jafe mooy loo xam dafa dox digganteem ak moroomam. Kon nag baalonte àq googu nga xam ni dana siiw lool ci lu mel ne Korite ak Tabaski ñu koy def, kon nañ ci gën a waat bàyyi xel bu baax a baax, gën caa bàyyiwaat xel bu baax a baax, ca gën caa maanaam bàyyiwaat xel bu baax, ca xam ni ëllëg bokk na ca la nga xam ne moom kese kese yowmal xiyaam doomu aadama bokk na ca la koy gën a sonal, mooy àq joo xam ne dafa dox digganteem ak keneen. Àq ji jox sa diggante keneen nag, bu dee loo ko ameel muy alal, su boobaa da nga ko koy fay, loolu lañ wax. Su fekkee nag loo xam ne da nga ko ko wax ci ab daram nag, su boobaa da nga ko koy jéggalu. Waaye tamit waxuñu baal naa la, baal ma àq, baal naa la àq rek, ca nga xam ni kii xëy na sax moom fàtt na ko, waaye am na loo ko ameel, su boobaa àq jooju taxul ñuy wax. Kon nag loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Can baalonte àq mu nekk loo xam ne dëgg la ci suñuy biir, ndax bu dul loolu rek ëllëg mën naa indi ñu ay jafe-jafe. Doy na ak xat nag nga nekk ak nit ngeen bokk am réew ba pare ku ne am foo yem sa moroom, ci lan? Ci ñàkk tuddante wala lu dox seen diggante. Waaye doy na ak xat rek nga bokk ak nit ab dëkk te am aw digg bu dox seen diggante, ci lan? Ci bañ a tuddante wala lu mel noonu. Waaye doy na ab xat nga bokk nit genn kër goo xam ni tey jii daanaka kenn du laal moroomam, loolu rek doy na ak xat. Comme nag noonu la demee ca bis yu mel nii siiw na ci ñuy baalonte ak, kon rikk nañ ci góorgóorlu ca bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, te li dox suñu diggante suñuy moroom ñu gën cee góorgóorlu balan nit ki lépp loo xam ni doxoon na sa diggante diw, doonte sax ci zahir wala sax leer na naññ ni moo la tooñ, amalu woyof yow mi ñu tooñ sax ni ko baal ma ak lépp jeex, ndax loolu mooy jikkoy jullit. Waaye ku nekk téye fa nga téye, jàpp fa nga jàpp, loolu ab jullit warta doxe noonu. Ndax doy na rek ci loolu ñu moytandiku mooy li alayhi salaatu wasalaam wax ni sun Borom ci coobareem dana jékki-jékki di jéggal jullit ñi ba mu des ñaar ñu am ay ñaar ñu xuloo wala ñaar ñoo xam ne duñ tuddante, ñooñu Yàlla du leen jéggal. Kon mbokk mi, li ngay julli jamono bu nekk di ko woor, koor gi ñu génn, di ñaan Yàlla sunu Borom yóbbuwaat ñu ci jàmm ak salaam, li ngay julli di ko woor di ko def ci lu baax, ak li ngay joxe addi ak li ngay saraxe ak ci yu baax yépp, waaye lenn rek mën na laa indil gàllankoor, mooy diw sàngam yi du ngeen tuddante, bu Yàlla di jéggal du la jéggal. Kon loolu yaakaar naa nag am na ci yoo xam ni nit ki wurta xaar mu di la yàqal, ndax dara lu tuuti doo def ci dara sonn ca lool bay bëgg dee, lu ndaw a ndaw dikk bëgg la ko yàqal ci lu dul dara. Kon loolu ñu ci gën a waat bàyyi xel bu baax a baax. Te lii ñuy wax tey jii muy ñun ñuy keneen, bëri na ñoo xam ni fa nga toog nga dégg ñu ak nga bañ ñoo dégg, am na bu la sa xel da nga ni ah diw sàngam de ba ma gëjee wax ak moom kenn xamut kan la, ca lan dox seen diggante, wala diw sàngam de maanaam li des ci sama dund dootuma fi wax ak moom, wala nangam ak nangam. Waaye mbokk yooyu mbiri saytaan la, waaye ab jullit warta doxe foofu. Kon nañ gën a waat bàyyiwaat xel bu baax a baax cee jéggalante, cee jëllale lépp loo xam ne lu nar a dox suñ diggante ak nit la ci ay jafe-jafe, ñu fexe ba loolu maanaam ñu moytu ko bu baax a baax. Ndax kat loo xam ne li feeg yaa ngi ko jàpp sa diggante ak ab jullit, suñ Borom du la jéggal, Loolu ca xamoo fan la dee di ñëwee. Loolu moom daanaka di ci dund mën na ni mooy erreur bi gën a doy waar ci ab jullit. Kon nañ gën a waat bàyyi xel suñ digganteeg suñuy moroom, di jéggalante bu baax a baax te muy dëgg ci ñun, te ku nekk nag nga taal ak mbalee ko fa nga dëkk soog a génn, maanaam ñi jéggalu ñeneen bala ngaa, ndax dañuy wax ni bala ngaa lijjanti li ci biti da ngay lijjanti li ci biir ba pare. Kon fexeel ba kër gi nga dëkk ñëpp amal ak ñoom jàmm, seen diggante ñëpp ratax, su boobaa nag say dëkkandoo noonu. Kon mbokk yi, foofu rek la ñuy wàcc suñu kàddu, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfiix, te tamit li nga xam ne mooy dox suñu diggante ak ku man di doon, Yàlla may ñu oyof goo xam ni danañ mën a wàcc jéggalu ba diggante yëpp ratax. Yaxfirullah li wa lakum wa li jamiil muslimin, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.